Mbokku téléspectateurs yi, ba léegi ñu ngi ci beneen safar comme ni ñu leen ko waxee woon rek, buñ jógee rek dem ci ba ca des, ànd seen mbokku téléspectateur Cheikh Samb officiel. Yaay booy, nuyu nañ la de.
Fay naa leen sama doom.
Baa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi sant.
Tur bi nan la?
Fama Diop.
Daa mel ne da ngaa yenu bool def si peewale.
Waaw.
Ba doo Faal, Faal la ko wax.
Diop laa sant.
Diop nga sant.
Diop.
Bu doon Faal moom dama koy simmi.
Ëpp naa am.
Naka safar gi?
Ah, ñu ngi nii rek, ñu gëm sëñ Touba rek. Boole lépp.
Ba kontaan ngeen bu baax?
Torop, macha Allah, kontaan nañ lool ci safar gi.
Mbégteem sëñ Touba.
Wallaahi, te ñun ci lépp la ñuy yëngu. Bu safar jotee ñu safar, bu Tiwaawan wootee ñu làng fii. Ñun ci yëpp la ñuy yëngu, ñu ngi ci bépp diine. Bu laayeen yi wootee it, boo ñëwee, boo ñu fekkee fii, da ngay defe ne ñun laayeen yi kese lañ. Macha Allah, ci yooyu rek la ñuy liggéey. Kontaan nañ lool nag, ñoo ngi nii, dawuñ ci dara. Suba ba tey ba ñu yeewoo ba léegi ñoo ngi nii ci mbedd mi. Xel nañ suñuy café séddale taalibe yi rek, moo waral lii lépp. Waaw, di ñaan.
Loolooy wane ne diine ji benn.
At mu ne nag ñu at mu ne rek ñuy ñaan muy gën a avancé.
Yàlla وبكلمك تزالغ الخدير وبصهيب الوائس ما إلى يا الله وبسليمان نوح
Waa kay, mbokk téléspectateurs yi, comme ni ñu leen ko waxee sànq rek, instant yi ñu ngi jàkkaarloo waa yeneen grande dame yoo xam ne faaw ñu laaj leen seeni xalaat ñoom it safar gi.
Bu baax a baax, ñu ngi jàmm bu baax a baax.
Tey nag dañoo ànd ak yéen nag pour safar gi, ñu lay laaj sa xalaat, ba kontaan nga si ba mbégteem sëñ Touba?
Baax baax a baax a baax, taalibe Cheikh la, mais dama bég.
Ba naan ngeen ci café yi?
Bu baax.
Lekk ngeen si peewale?
Bu baax a baax.
Ba santoo Fall rek?
Non, Ndiaye.
Nga saa bu santoon Fall dama koy simmi. Moom day dukkat de, day dukkat de, maanaam day dukkat. Yaa booy, nuyu naa la de.
Waaw, fay naa la sama doom.
Ba yaa ngi si jàmm bu baax?
Ñooy sant Yàlla bu baax, sëñ Touba.
Mbégteem safar gi.
Waa, safar gi moom ñi ngi ñaan Yàlla di ko fekke at yu bari, Yàlla yokk wér ak xéewal ci barke Seydina Muhammad, barke Serigne Fallou Mbacke.
Daa mel ne sànq ba léegi maa la gis yaa ngi dukkat de.
Waa, dukkat sëñ
Boo ñu ko bayaatoon ñu jël de, boo ñu ko bayaatoon ñu Boo ñu bayaatoon dukkat.
Ah. Aca ay waay.
Eh waaw, Bamba fa daal. Waaw, mbégteem sëñ Tuubaa bi rek amul tànku ginnaaw. Ñu jàll si keneen xool lu muy am. Salaamaaleykum soxna si, nuyu naa la.
Fay naa la.
Ba yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax kay.
Naka safar gi, ba yaa ngi koy dund?
Waaw, maa ngi koy dund bu baax kay.
Kontaan nga?
Kontaan naa trop.
Aca, sa xalaat ci safar gi.
Ah.
Ma ne sa gis-gis ci safar gi, nan nga gisee safar gi?
Waaw, neex na, macha Allah. Xam nga, sant rek, neex na daal, macha Allah.
Kontaan nga daal?
Kontaan naa trop.
Alhamdulilah. Noonu la nag lañ koy defee, di toppante nit ak nit, parce que tamit ku nekk sa gis-gis. Mais amaan nañ fi tamit beneen yaay booy. Yaay booy, ñu ngi leen moom nee na du wax de, dañoo ree rek mais waxul. Ça veut dire que moom kontaan na ba pare. Nañ xool keneen. Aca yaay booy.
Ñoo ngi lay fay soxna si.
Maa yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Naka safar gi, ba kontaan nga?
Kontaan nañ lool, bëgg sëñ Touba nag, sopp sëñ Touba nag, di dox ci sëñ Touba rek, di ñaan Yàlla ñu fekk ko ay déwéni déwén.
Incha Allah, moom daa kontaan de.
Kontaan laa def ci sama xol. Man sëñ Touba rek, sama lépp sëñ Touba.
Ah, kon Yàlla la Yàlla fay.
Nañ ko fekk ay déwéni déwén.
Amin waay. Sama mbokk Ibaadu laa fi gis de. Soxna si, maa leen nuyu.
Maa ngi lay fay soxna si.
Ba yaa si jàmm rek?
Alhamdulilah, maa ngi sant.
Naka safar gi?
Safar gi moom neex na, macha Allah, ñëpp kontaan nañu.
Ah, kon alhamdulilah, ba kontaan nga rek?
Waaw, kontaan nañu.
Man moom kontaan naa si yow, ndax bu ma la gisee nga yiw ma, damaa kontaan, damaa bëgg lu mel.
Waaw, man tamit noonu laa kontaan.
Alhamdulilah, kon nañ xool keneen. Amin waay.
Mën ren Yàlla def déwén ñu ëpp, incha Allah.
Amin, incha Allah. Nañ xool keneen. Ñu ngi am ay éléments yoo xamante ne, waaye dama bëgg nga topp ma rek, jëlal ma café gi.
Naan ngeen café.
Jëlal ma café gi lam foor rek.
Murid ndigal la ñuy jafe, Bay Faal.
Mais nuy kontaan nañ de.
Murid ndigal la ñuy jafe.
Ba yaa si jàmm rek?
Jàmm rek.
Naka mbégteem safar gi?
Sant rek, sant sëñ Touba rek. Di ko ñaan rek Yàlla suñ borom fayal ñu ko rek.
Amin waay.
Ndax li mu daj ci jéeri, daj ko ca géej gi, jaam yi rek a taxoon. Yàlla na ko suñ borom fayal, yokk ay leeram, taaf ñu ci barkeem. Amiin. Ko déwén yu bari. Yéen ñii tamit Yàlla defal leen gudd fan ak wér. Ba ku ci nekk li nga bëgg Yàlla yaa ko xam, Yàlla na ko suñ borom defar.
Amin waay.
Ndigal rek.
Amin. Waaw kay, kon nag ku bëgg Yàlla di la suturaal, da ngay bàyyi yàq der. Lii lañ amoon si koñ bi, am nañ contentement bu rëy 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 ànd ak yéen ci beneen safar. Nee nañ leen ni lañ koy defee, buñ jógee fi rek dem ci fi des, waaye lépp rek Cheikh Samb officiel lañ koy amee. Kontaan nañ bu baax, ñun ak yéen ba keroog àjjana, incha Allah. Big up.